Bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Rabbal wara laka almaxaamidu fa sal ala alladi man iktafa bihi wasal buhyati himmati wa aqsa matlabi Muhammadin wasilati li arabi bi alihi wa sahbi ahli alqadri wa tabiina wa sharhan li sadri. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa ibni Mas'ud wa jaahi ibni Salaam qini albara wa durra ayni wa kalaam. Wa ibni Mas'ud wa jaahi ibni Salaam hab li salaamatan wa hifdan ya salaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit yi fi teew, yéen mbokk taalibe yi, rawatina waa Xuyuurul Maahidi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen tatagal ci bis bi nga xam ni ba ñu sosee daayira bi di Xuyuurul Maahidi ba léegi at mu jot ñu jëmmal ko, taxawal ko, ñu tuddee ko bisu sant Cheikh Ahmad al Khadim akbaru ridwanullahi taala alayhi. May am mbégte nag ci jotaay bi ngir fànn bu njëkk bi mooy dimbali gi ma Yàlla dimbali ma fekkewaat ko. Ñaareel bi mooy li nga xamee ni mooy nammante gi amoon suñu diggante, ndax daayira bi bañ koy sos di 2004 dañu koy àndoon dem ba ci Serigne Saliou, man ak soxna Satou Gassama ñu jiite délégation bi, dem mu joxe tur tudde ko Xuyuurul Maahidi. Xuyuurul Maahidi nag mooy yiwi daara yi, yiwi daara yi muy lycée yi ak institut yi. Kon loolu Serigne Saliou gisoon ba tudde ko, Yàlla nañ ci gis lu kawe njort. Ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne nii ñëpp ñoo fi teew kon ci ay kilifa, ràññee naa ci ñu nekk ci administration bi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci éducation de manière générale, waaye ñun ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen teewaay ak mbooleem nag daayira yi fi teew, di leen beral nuyoo ci xasida yi nga xam ne moom lañ fi jàng. Ndax nii rek la, te suba ngeen ko tàmbale woon ci di jàng alxuraan ak di jàng ay xasida, moo xam durus la, moo xam yëkkati. Kon thème bi nga xam ni moom lañu bëgg a wax tuuti mooy mouridisme mondialisé, l'universalité du message de Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu mooy yoonu murid ni nga xamee ni noonu la wëree àdduna bi, ci àdduna bi yépp, muy la mondialisation du mouridisme. Ah, bu fekkee tamit jotaay bi dinañu ko may, mën nañ cee wax ci njàngaleem sëriñ bi ni nga xamee ni njàngale la moo xam ni waxuma la yoonu murid, waxuma la jullit yi, waaye képp kuy doomu aadama mën nga cee jariñu bu baax a baax a baax. Bu ñu waxee mouridisme mondialisé, lan mooy mouridisme? Loolu ak temam la. Yan mooy yoonu murid mondialisé? Mooy ni nga xamee ni kon yoonu murid noonu la lawee dem ba wër àdduna, muy cinq continents yi, foo dem yaa ngi fay, ñoo ngi fay dégg sëñ bi, di fa tudd ak baaxam, di fa jàngi xasida yi, di fa def ay yëngu ngir yoonam bi jëm ci kanam, mu tasaaroo. Mondialisation nag dañu am benn définition, ndax définition moom ku ne xam na ni du doon benn lu ci bari. Ah, lenn rek laa xam définition mu doon benn, muy murid. Loolu moom xam naa ni sëriñ bi moo ko définiral boppam, ndax baraana sax ku sos dara définir ko, ñeneen ñi ñëw indi yeneen définition. Ndax mondialisation bi am na ku ko créé, am na ku njëkk indi baat bi.
Anglais yi moom la ñuy wax globalisation wala globalization. Di nga dégg ñuy wax sax la mondialisation et la globalisation. Déedéet, mondialisation mooy baatu français bi, baatu anglais bi mooy globalisation wala globalisation, boo ci wax baax na. Li tax ma wax nag murid mooy sëriñ bi moom moo définir lan mooy murid. Sëriñ bi dafa wax ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Jeex na, jërul guddal. Mooy murid mooy ki nga xam ne nii moomul dara, dara moomu ko. Loolu nag boo ko doon taawil di ko xëcc, mën nga cee def conférence. Moomul dara, dara moomu ko. Ndax idil muridu laa yuridu abada xaytu rida rahmaani xaytu xasada. Ndax murid nee na, sëñ bi nee na mooy ki nga xam ne nii bëggul dara faw lu dul ngërëmul suñu borom. Kon jaarale ko ci sëriñ bi. Kon loolu moom mooy murid. Bu ñëwee ci mondialisation ni ñu ko waxee, bi may waajal waxtaan wi muy bërki démb wala démb, ndax dafa xaw a xat ci diggante bi ma ko waroon a defee, waaye mën naa ni thème bi bu njëkk bu ma ci doon wax, dama ciy waxee suivant un type de connaissance ou bien de savoir qu'on appelle ilmul yaqin. Ilmul yaqin, c'est-à-dire la mooy xam-xam boo xam ne nii wala yaqin boo xam ne nii am nga ci ab xam-xam, maanaam mën nga cee wax waaye tegoo ci bët. Gannaaw bi la ca tegu mooy aynul yaqin, mooy loo dema dem ba teg ci bët. Loolu am na leen lu ñuy wax xaqul yaqin. Ndax yoonu murid ni mu lawee ba jëm ci àdduna bi fu nekk, manees na ci woon a wax lu bari, waaye bi ñu demee ba loolu ñuy teg ci suñu bët, loolu day gën a yombal li ñuy wax. Ndax bu boobaa li ngay wax da nga koy wax ci maanaam lu ñuy wax expérience. Bu ñu seetee kon mondialisation, définition bi ma gis ci Wikipédia, bu ko defee ci Google, muy définition bu insuffisante. Mooy dani la mondialisation désigne l'expansion et l'harmonisation à l'échelle mondiale des liens d'interdépendance entre les nations, les activités humaines et les systèmes politiques. Ce phénomène touche les personnes dans la plupart des domaines avec des effets et une temporalité propres à chacun. Il évoque aussi les transferts et les échanges internationaux des biens, de main-d'œuvre et de connaissances. Kon gis nga définition bi dafa gën a laal ci wàllu politique ak wàllu économie ak wàllu transmission des connaissances, des savoirs à l'échelle mondiale. Waaye dem nañu ba ci année 1980 yi, année 80 yi ba jëm ci 90, ba fii may waxe yow, am na ñu gëstu ci mondialisation ni nga xamee ni noonu la nekkee un terme englobant, dema dem ba laal aspect culturel, te boo waxee aspect culturel day englobé aspect religieux. Ñu gis les mouvements socio-religieux transnationaux, seen apport ak seen impact ci sur le processus de la mondialisation. Loolu am na ñu bare bari ñu ci def gëstu. Kon mondialisation du lenn lu dul ni nga xamee ni noonu la yenn kuréel yi, yenn mbooloo yi, yenn yëngu-yëngu doomu aadama yi ak yenn kuréel ci wàllu politique, ci wàllu maanaam koom-koom muy économie, ak ci wàllu cosaan ak aada muy culturel, ak wàllu diine ak pàcc-pàcc yi nekk ci diine, ni ñu demee ba foo dem fekk leen fa. Loolu nag yaakaar naa ni yoonu murit jëf na ci jëf joo xam ni ju ama am solo la, ñu bëgg ci wax tuuti. Waaye damaa bëgg a tàmbale indil leen lenn ci ay bayit yoo xam ni dama ko fekk ca xasida bu ñuy wax wala xadd karam naa, te sëriñ bi di ci wax ci wàllu yaatal gi nga xamee ni suñu boroom baaxee na ko ko.
Lu jiitu may wax bayit yooyu, am na ci boo xam ni moom laa bëgg a tàmbalee, moo ngi ci wasilatu ruboo boo leen ko ubbee, mooy laka mataabiya bi shukrin wa rida yaa waasian wasaata li bi murtada. Laka mataabiya bi shukrin wa rida yaa waasian wasaata li bi murtada. Mu ne yow suñu boroom, maa ngi dellu ci yow ci di la sant, di la gërëm, ndax yow mii nga xam ne nii yow yaay waasi'a. Suñu boroom dafa bari ay tur. Boo leen demee ca 99 noo yooyu gën a siiw, di ngeen ca fekk turu waasi'a, mooy ki yaatu di yaatal lépp lu mënti doon. Mu ne yow miy yaatu, wasaxtali bi murtada, yaa ma yaataleel murtada, wala yaa ma yaataleel ci murtada. Te yaakaar naa ni loolu junj la woon boo xam ne ni joxañ bi gis nañ ko ci sëriñ Muhammadul Murtada radiyallahu anhu, muy doomam ju tedd jooju nga xam ni jóge na fii ci Sénégal dem bitim réew di fa tasaare diine lislaam ak yoonu murit. Tàmbalee ko fii ci Sénégal, xam ngeen ko, ci ay école Al Azhar, ci ay daara yu bare bare bari. Yaatal daara yi weesuwul duñ ca yem di ca jàngale alquran ak xam-xamu diine, waaye dañ cay jàngale xam-xamu àdduna yi, muy ay français ak anglais ak yeneen cosaan yi, informatique yooyu yëpp. Kon yaatal na foofu. Yaatal tamit diine ji ci wàllu ay jàkk ak ay jumaa, ñaata la ci tabax. Yaatal ci Afrique, boo demee Côte d'Ivoire dañ ko gis jeexitalam, boo demee Gabon dañ ko fa gis, boo demee ci yeneen réew noonu. Yaatal ci wàllu Europe, dinañ ci ñëw léegi, ak ci wàllu États-Unis. Kon yaatal boobu sëriñ bi wax na ci lu bari. Yaa ngi dégg ca wala xad karam naa bi ma waxoon naan kawun bi kulliya fii zal yawmi tawsiatan xatta uqima li diinillahi arkaana. Yow suñu boroom yaa nekkal ci baatu kun, bis ni ko tey nekkal nga ma. Ndax sëriñ bi bu ne nekkal, nekkal kawin, maanaam sëriñ bi bu ne ijaal mooy jaalka, loolu moo koy déggee. Ñaanam yépp dafa wax ni li ñuy wax sëriñ bi dafay ñaan lu mu ñaan Yàlla nangu ko, maanaam moom li muy ñaan Yàlla da koy nangu. Boo leen gisee ci xasida yi muy ñaan, dafa fekk lu Yàlla nangu ba noppi mu door koo ñaan. Yàlla moo ko may li mu koy may ba noppi wàññeeku ni ko ñaan ma ko. Waaw, maddaliyal xusna wa maddaliyal zayat man li yaqulu haaka xabla maddiyat. Nee na Yàlla moo ne ma am laata maa tàllal sama loxo. Mu wax ni kon na nga ma nekk, na nga nekkal ma ci ak yaatu, nekkalal ma ak yaatu ba ma mën a taxawal diine lislaam jii, maanaam ay ponkam, yow suñu borom. Te bu ñu seetee diine lislaam ji ay ponkam, ku ne xam ne ni bu nee ponk diine muy les piliers de l'islam, cinq la. Seede yi ak seede ni suñu borom mooy buur ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Loolu moom yaakaar naa ni la mu ci jëf mënees naa taxaw fii di ci wax ci lu bari, mooy wane ni Yàlla rek ay buur ak yonent bi Yàlla mooy ndawam. Yaakaar naa ni loolu dundam gi yëpp ci loolu la ko def. Xasidam boobu ñuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lillahi rabbi lazi qad jaadali bi huda, boo ko toppee da ngay dema dem bay gis li muy wax ci suñu borom ak li muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetee julli tamit noonu, junj nañ ko sànq ci sëriñ Mouhamadul Moustapha ci jumaa ji, ba ci Sëriñ Fallu, ba ci sëriñ Saalihu mii ko mujjee liggéeyal ci wàllu doom radiyallahu anhu. Gis nga ni ñu taxawee ci ponk bu lislaam boobu fii ci réew mi rek, rawatina ca Tuubaa boobu nga xam ni ci tekkub Sëriñ Saalihu nga gisee Léegi jumaa yi yaatu ci Touba bari lool ba ñi jumaa ji sori woon ñu am ay barab yu baree bari ci penc yu bari joxe ci ndigal ñu di ci julli àjjuma, tabax ci lu bare, jëf jël ci lu baree bari. Bu dee ci wàllu koor, bu la fekkee Touba rek di nga xam nañ ko fonkee ak nañ koy waajalee lu jiitu ak bu teewee bu koor gi ñëwee. Ba ci asaka dégg nga leen ci seeni wax ku ci nekk ba sëñ Mouhamed Lamine Baara, sëriñ Sidi Mokhtar, yàlla na fi yàgg te wér, sëriñ Mouhamed Lamine Baara, yàlla yàlla doon leeram. Kon loolu lu ñëpp teg bët la. Li ci topp mu dégg mu ne yassarta lii am ci habli yawma tawsiatan biha ulazimu ma tardaahu ihsana. Yow suñu borom yaa ma yombalal démb, may ma bis ni ki tey ak yaatal goo xam ne dinaa ci taxoo ak ci sa ngërëm. Yaatal bi de, liggéey bi lu muy yaatu yaatu na taxoo ak ci sa ngërëm, ndax baraa na ku jub ni day yaatal diine, day yaatal yoon wi, amaana yaatal boobu muy wax ni moom lay def àndul ak ngërëmal suñu borom, àndul ak ngërëmal yéen saa sax, àndul ak sax ngërëm wala ndigalu sëriñ bi. Ndax ndigal rek bala ngaa def dara, sëñ bi ne laa tafal shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli shay'in, bu def dara ci ànd ci ndigal. Ndax alquran dafa wax buñ ko demee yàlla wax yonent saa wa daa'iyan ilallaahi, moom day woote ca jëme ca yàlla, waaye bi iznihi, ànd ak ndigalam, ànd ak ndigalu suñu borom. Kon ci ndigalam la koy defee. Ndaga ndax ndigal loolu am na, ndax bu amee ndax def nga lu dëppoo. Moo tax sëñ bi di wax ni wahab li raghbata fi ma tarda wa raghbatan an kulli ma la tarda. Yow suñu borom naay jëf li nga xemmem, nang ma may xemmem boog li nga xam ne moom nga gërëm, te lépp loo gërëmul naa ko sib, naa ko bañ ba ma bu ma ko def, bu ma ko wax, bu ma ko xalaat. Moo xam ne uskur shukuriya wasi' li huna wa gadan yaa waasi'an mughniyan ma yaa waasi'an mughniyan ma zala dayyaana. Mu wax ne ba tey te karam naa wala xat karam naa, yow suñu borom gërëmal sama jëf, gërëmal maanaam nangul sama cant, yaatalal ma tey jii ak ëllëg, tey ak ëllëg. Yow mi yaatu yaa waasi'an, mu jëlal turam boobu, yow ci boppam yaa ma woomal te doo dañ ci di nekk koy faye ko nu bor. Daal ni makkin wa wasia wa mukki jaal bi tawsiatin ka laylatil qadri ahyanan fa ahyanan. Suñ borom jàppandil ma, jàppandilal ma, jàppandilal ma, yombalal ma, yaatalal ma sama def gii ma fi def, sama nekk gii ma fi nekk di fi sax, nanga ma ko defal ci ak yaatu ba mel ni laylatul xadr. Ndax laylatul xadr xam ngeen ni loo xam ni dañuy moo gën 1000 weer, yaakaar naa 83 ans tegal na ci 1000 weer yoo xam ni dañ koy jaamu yàlla. Laylatul xadr di lu màgg a màgg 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 màgg. Mu ni na nga def sama yaatal bi, sama liggéey bi ak sama nekk fi lépp mu nekk ak yaatu ba noppi na nekk loo xam ne nii na barkeel ba may na laylatul xadr. Ndax wax na feneen ni xubbiya lillahi wa ahli badri sayyara umri ka layaalil qadri. Man Sëñ Tuubaa sopp gi ma sopp suñu borom ak sopp gi ma sopp ahlu badr, waa badar, mu ne mujj na def ma man def sama dund gi yépp muy laylatul, mu mel ni laylatul xadr. Waaw, waaye ñu seet ni sëriñ bi yaata ko laata ko yàlla yaatalale liggéeyam bi bitim réew ba ñuy wax mondialisation du mouridisme, da ko koo njëkk a defal ci barabam bi nga xam ne moom la tànn ci ndigalu suñu borom dëkk ko muy Touba. Touba la ko njëkk a defal, ndax Touba ay 1888 boor yooyu, 88 89 ci la ko sanc. Moo xam ne dëkk moo xam ne da koo wax ni dama koo sanc li ihyaai sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ngir dundal sunnati nabi sallallahu dafa gàddaay. Loolu la wax te tarjumaanu wala Batal Fawzeyni, damaa gàddaay dem fa ngir dundal sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Touba ba mu koy dem, xam ngeen yoonu murid moo ngi sos 1883 ci Mbàkke Kajoor, mu nekk fa ba 1886 mu sos dëkkam tudde ko Daaru Salaam, maanaam kërug jàmm, kërug yàlla mi aji jàmm, ndax salaam du jàmm it bokk na ci turu suñu borom. Nga gis ni kon laata moo am jafe-jafe ak tubaab yi, La jàmm nekkoon na lu ko soxal, lu ko ñoroon laata, ndax xam ngeen 1895 la am jaamaarloo tubaab yi ba ci lañ ko exilé. Waaye 1800, nga xam ne 1886 rek bi mu sancee dëkkam Daaru Salaam, loolu c'est symbolique, loolu day wane jàmm ni mu ko bëggee woon, te loolu dinañ ci dellu si. 2 at la ca teg sanc Touba, tuddee ko Touba ga ca àjjana, ndax Touba garab la bu rëy te rafet. Wax nañ ñi sax fas mën na di ko daw ay ati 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 at te du tax maanaam mu jeexal ko. Mu duppee ko tamit Touba googu suñ borom alladina amanu wa amilu saalihaat Touba lahum wa husnu maab ci alxuraan, ñu gëm Yàlla def lu baax, Touba di taxee ñeel na leen. Touba mooy taxee félicité, loolu lay firi. Kon léppam rek dafay delluwaat ci suñu borom, delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy alxuraan ak sunna. Ñu gis ni Touba googu, xoolal ba nga koy sanc, nga xam ne nii village la woon, nga xam ni ab àll la woon, mu nekk fa, gorlu ko, taxawal dëkk ba, ba dëkk bi tey jii ci espace, ci intervalle temporel bu gàtt, diir bu gàtt, mu nekk deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique ak sur le plan des infrastructures téléphoniques ak yu baree baree bare. Nga xoolal lool te ba fi ne Touba statut communauté rurale la am, nekk ci arrondissement Ndam sur le plan géographique, nekkaat ci sous-préfecture wala département Mbacké, nekk ci région Diourbel. Te moom waxuma la sax ay communauté arrondissement yeeg département yi, waaye région bi sax far Touba ba, waaw, communauté rurale boo xam ne ni région yu baree bari lu ci wàllu koom-koom, ci wàllu ay doomu aadama yi fa nekk, yooyu yëpp moo leen ko ëppale. Gannaaw Dakar mooy deuxième ville du Sénégal, fa nekk millions yi tegal na. Mu dema dem ba sommet Istanbul ci Turquie 1995, Touba classé woon nañ ko ci wàllu adduna bi comme parmi les villes les plus urbanisées au monde. Plan damier la am bu lu yéeme yéeme, da ngay dox mbedd Touba yi, du duggal Daarul Minan wala Daaru Xuddoos wala foo dugg, mbedd yi jub xoj, yaatu ay mbedd 30 mètres ak lu nekk. Nga xam ne loolu lépp wane na yaatuwaay bi ci maanaam zahir, waaye yaatuwaay bi tamit ci baat yi, ndax Touba dinañ xam nañ ni dinañ ko wax dikk léegi, yaatu na ba dem fu nekk, fu nekk ci àdduna bi. Waaye nga xool sëriñ bi, biñ ko tubaab yi tuumaalee loolu ñu ko tuumaal ci day yore ay ngànnaay day xeex, histoire bu gudd la, maanaam li ko jotee tubaab yi ba mu jóge fi 1895. Gis nga ci asiru, xasida asiru, gisoo boo ma koy wax naan asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Ca biir xasida googu muy wax naan xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu xasiru. Nee na samay ñënde, samay pale, samay dëkk daal, maanaam xalat weet na, wal ahlu anni tafarraqat, tàqalee nañu ma ak sama njaboot. Ndax lan? Li madxi alladi anhu lmadixu xasiru, ngir tagg gi nga xam ne ni loo wax ci moom rek des na, mu yem ci sallallahu alayhi wasallam. Te xoolal li mu ko tagg rek, kenn xamul lu mu doon. Li mu ko tagg kenn xamul lu mu doon. Li mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamul lu mu doon, mooy xasida yi. Waaye nga gis ni kon barabam boobu mu sañ na ko Cheikh Abdul Ahad waxee radiyallahu anhu, ni moom de Tuubaa gii de li mu koy bëgg bëgg bëgg, 7 at rek la fa def, waaye diiru muy nekk ci àll bi mooy wax naan rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu lada Tuuba allati bika tubna fiika bunyaana yassir ruju'i li Tuuba waxmini waqini adal wara wa tutib li sama iskaana. Ku mu jur ku nekk fi la la dëkkaloo, fi nga defee lépp. Si am laa nga wax 7 at la fa def, Yàlla natt ko mu génn. Waaye tey boo demee te waxtaan xaqan da ngay dégg mu wax naan karramani fi mawdi'i wa baladi mukarrimun bil amni safa xaladi. Suñu borom teral na ma ci sama dëkk bii, fi mawdi'i sama barab bii, waaye wa baladi ci sama dëkk bii. Ndax balad fekkee ci arab dañuy wax pays, mooy Sénégal. Kon Jël na Touba, Yàlla teral na ma ci sama barab bii di Touba, man nga ko wax teral na ma ci sama dëkk bii di Sénégal. Loolu yaakaar naa ku ne teg na ci bët. Mukarramun bil amni safa xale bi sellal nag sama sax ni ma fi saxee. Nga xam ni dëkkam bii di Touba, da ngay xool bu màggal gi ñëwee, nga xam ni mooy événement majeur Touba, 12 safar, fu nekk la waay di jógee di ñëw ci dëkkam bi di ko ziar. Ci maanaam wax ma la rek ci wàllu Sénégal wala ci wàllu Afrique, waaye ci continent yépp la nit di jógee di fa di ñëw ngir jëmmi Serigne Touba. Nga xam ne foofu rek mondialisation de la ville sainte kon ci la tàmbalee. Waaye waxoon na ko de, nee na woon: lii qaada rabbi maa yaxbituni kullun wa kullun zairun fi watani. Nee na suñu borom wommatal na ma, jox ma loo xam ne nii jomb na ku dul man, ku dul man jomb na la. Ba noppi mu tekki ni wa kullun zairun fi watani, ñépp nag dina ñëw ci sama dëkk bi di ma ziar. Loolu yaakaar naa gis ngeen ko ci màggal gi bu ñuy lim délégation yi, ay président, ay ambassadeur ak yeneen individu yi nga xam ne nii ñooy ñëw ñoom it di ziar ci dëkk bi. Am na borom xam-xam bu ñuy wax Eric Ross. Eric Ross, yéen ñi doon seetaan màggal gi gis ngeen ko ñu wane ko, muy ab tubaab boo xam ne nii bind na ci sëriñ bi lu bari. Doon nañ ko interviewé ci màggal gii rek gu ren. Moom moo bind téere bu ñuy wax Suufi City, téere bu rafet. Am naa ko, ba ma ko ubbee jàng ci damaa gën a yéemuwaat ci mbirum sëñ bi, ndax moom géographe la, professeur la ci université, dafa naa al tur bi laa fàtte, ci Maroc la nekk université moom. Ci la muy leeral moom en tant que professeur ci wàllu géographie ni nga xamee ni Touba, lu tax mu tudde ko a Sufi City ci anglais la, mooy day dëkk boo xam ne nii ki ko sos maanaam ci tasawuf la nekk yoonam, mu yoonu murit, mooy suufi tasawuf, c'est un soufi. Mu tudde ko Suufi City, di wane dëkk Touba ci boppam ni nga xamee ni noonu la ko sëriñ bi maanaam fondement yi noonu la ko tegee ak mandarga yu baree bare yoo xam ne da lay delloowaat ci soufisme islamique, ci wàllu tasawuf. Nga xam ni li ci baree bari temps bee tax duñ ci mën a développé. Waaye am na benn article am bu ma yër temps yële, mu bind ko en anglais ba tey, moo ngi ko tuddee Globalizing Touba: Expatriate Disciples in the World City Network. Ci la waxee ni mondialisation yoonu murit, Touba joué na ci rôle bu ama am solo, ndax moo tax titre bi ñu Expatriate Disciples in the World City Network, maanaam les expatriés mourides dans le réseau mondial. Ni nga xamee ni murid yi nga xam ne nii dañoo tukki nekk ci ay Europe ak Amérique ak Asie, ni nga xamee ni ñoo lañ participer, contribuer ci mondialisation cité sainte bii di Touba. Loolu dem na ba ci article boobu, boo ci demee page 2, ci lay waxee Touba is a global sacred city. Touba est une ville sacrée mondiale, une ville mondiale sacrée. Kon xam ngeen ni kon mondialisation bi ma doon wax ni yoonu murid ci Touba ci la tàmbalee. Waaye nga gis ni ba tey Touba boobu sëriñ bi bi mu ko sañcee dafa ko dafa benn plan directeur, muy projet moom. Boo demee ca Matlabul Fawzayni, boo ko jàngee ci ngay gisee nag lépp lu mu bëgg ci Touba rek wax na ko ca. Yii ngay gis yépp Touba mu ñaanoon na ko. Wa maskani sallim minal fujjaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari. Sama dëkk bi na nga ko musal ci kàccoor yi, na nga leen xéewale ndox mi daw, wala ndox mi daw. Ba tey ma waxe yow, yaakaar naa ci laa xamee dëkk bu dul fay ndox ci fii bokk. Xoolal 1 million yi topp. Wamnu ala al ahli bi ma in jaari, na nga leen may ndox mi daw. Dem na bay wax naan wajal ilahi maskani Tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Suñu borom defal, xam nga am nga lu ma la waxoon ci defal lu Yàlla def la ba noppi, suñu borom ne ko am nga ndigal ci wax ko, mu doog ko wax di ko bind. Defal sama téere, sama dëkk bii di Touba mu mel ni turandoom ba, misla ismiha. Xam nga ni Touba wax nañu ne mooy fi gën a rafet, le parterre bi gën a rafet ci àjjana, jardin yi gën a rafet Touba la tudd, ci digg àjjana. Muy na nga ko def ni turandoom boobu.
Kon am na lu ci bari ci Touba loo xam ni ña fay dem saa su ne ñu ngi gis yokkute gi yëpp, waaye def naa ni des na bu baax a baax. Loolu moom ku gudd fan lool lool dina ko fekkee, yàlla nañ ko fekkee. Kon nga gis Touba googu kañ la ko sañ? Maa ngi wax ni 1888 jëm 89. Xoolal jamono yi ni mu yàggee. Ci la bindee xasida googu Matlabul Fawzayni, moom ko bindee ci kër Serigne Saliou Mbacké. Boo fa demee sax am naa ci kees fu lay wan barab tudd Matlabul Fawzayni. Serigne Saliou ci boppam moo ngi nettali sax ni bi ko sëriñ bi di bind, benn gaynde moo ngi dàq benn mbaam àll bi ñëw ba ci sëriñ bi, daal di jël ñaari tànku kanam yi teg ko ci mbaggum sëriñ bi, gaynde gi.